Dañ ko doon dagg.
Exactement.
Ah, ay VPN la nit ñi doon ko doon ba ne daal fàtte daal moo fi xel. C'est que les gens semblent oublier qu'on vient de loin. Ay VPN lañ daan connecté woo. Connexion bi dañ ko doon censuré, dañ ko doon dagg. Da nga doon gis xale yi bu ñu nee nañ daje Colobane. Waa xale bu dëkk Thiès wala banlieue, ñu ne ko nañ daje Colobane, amul paas. Mais kooku foog ñu jàppale ko mu mën a ñëw. Parce que bus yi dañ leen daan arrêté, daawuñu daw. Bu yu mel noonu amoon, dëkk bi day taxaw. Scooter yi sax dañ leen doon arrêté. Dañ doon def sax ay arrêté interdisant la circulation des deux roues. Donc kenn du mën a mobiliser, bouger. Il fallait prendre des taxis wala ay yango wala genre yooyu. Donc financement bi, en tout cas man pour ma part, xale yu bari jàppale naa leen ci domaine yooyu.
Waaw waaw.
Mooy kaay leen ñu dem jënd ndox, kaay leen ñu jënd lu ñu naan, kaay leen ñu wut meew, kaay leen ñu wut vinaigre, parce que nag lacrymogène yi dafa safoon.
Torop.
En doon financement pour taal.
Non, taal, dama ni taal, encore une fois, gis nga xeex boo gis, ku ne ci rax. Président Macky Sall moo la gën a xam nu ñuy taalee. Gis nga man li tax ma mën a wax, damaa fekke xeexu 2011 2012. Boobal moo amoon ñu doon financé taal.
Ah bon?
Waaw, gis nga boobu diggante waagu ñaay gii ak Mermoz bii, am na ñoo xam ne ay gab lañ yoroon seen kër, dañ doon génnee di jox xale yi teg ci table bi ñuy taal.
Nga ne ma?
Waaw, gis nga boobu diggante HLM ba Castor, da nga daan jékki-jékki rek gis ba mbir yi di boy. 2012. Xam nga taal boo gis stratégie la. Ñun bu ñu amoon moyen taal, kon dëkk bi dara du fi des. Ndaxte nag dama lay wax ne la li tax boobu FDS yi musuñu jege xale yi ba di leen dóor ay bal boobu, parce que xale yi dañoo yoroon luñ doon gànnaayoo. Barrière yeeg taal yi moo doon tax FDS du ñu avancé. Mamadou Diop bi ñu koy faat boobu nit ñaa ngi toog. Boobu nit ñaa ngi toog, dañ ko bett, dañ ko dafa doon ginnaaw la wone woon bi char bi di ñëw, xam naa gisu ko. Moo tax mu laal ko. Yaa ngi dégg, boobu obélisque la nit ñi daan xeexee, mais boobu gisoo woon mort d'homme yi parce que les gens s'étaient organisés. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci télé yi di seetaan, ñu ngi may xool, maa ngi leen di xool. Xam nañu ndax man tase naa ak ñoom ci mbedd Ndakaaru yi ñuy organiser wu di taal, oui ou non. Deux mille xale yi 2021, 2022, 2023, c'est normal ku génn ci mbedd, FDS ak ni ñu toll bëgg ñëw ci yéen, mais loolu c'est des stratégies de combat. Étudiants yi sax dañ koy def ci biir UCG, maa ngi fay profité di leen nuyu. Ginnaaw biir université la xale yi di créer ay barrières, jël ay xeer dajale, jël ay briques dajale, jël ay mbir dajale pour bloquer progression des forces de l'ordre, à plus forte raison dans les rues de Dakar wala de la banlieue wala des régions. Donc c'est normal, c'est des moments yoo xamante ne da ngeen nit ñi dañuy bañ ku leen jàpp, bañ ku leen blessé, bëgg sa protéger. Donc on était dans une situation boo xam ni déjà loolu rek war na tax ñu leeral.
En tout cas.
Parce que vraiment jàkkaarloo ay FDS ak ay citoyens sénégalais di jàmmaarloo ba ay mort d'homme am ci, ku wax ne loolu waruñu ko leeral, dañ ko war a def perte au profit, jaxase lépp boole ci benn kii suul, mais kooku bëggoo Sénégal.
Macha Allah, mais balaa ñuy jàll la def.
Balaa may jeexal point boobu, parce que ba tey ci wàllu loi amnistie bi, dañu dégg ki nga xamante ne moom mooy Madiambal Diagne, mu ne le seul combat qui vaille est celui de l'abrogation totale de la loi amnistie de 2024.
Voilà, ñu jeexalee foofu sa njàngat ci li Madiambal wax.
Waaw, Madiambal moom du ma sore ci ay waxam parce que foog naa ni moom il sait de quel camp il fait partie. Bokk na ci camp bi nga xam ne ñoo indi cette loi d'amnistie. Dama ni béy wéy na mbuus. Les Sénégalais sont sortis massivement nous donner la majorité le 17 novembre pour que ñun ñu ne xool yoon bi gën ñu jaar ci yoon boobu.
Honorable, olof nga làkk de.
Waaw, béy wéy na mbuus parce que ñun majorité bi ñu jox pour lan la? Pour ñu xool yoon bi gën ñun ci Sénégal jamono ji ñu jaar fi. Gis nga ñoom ni ñu xoolee woon yoon bi ñu jàpp ni moo gën, ñu di fa jaarale réew mi ba ak ay élection wu jàmbur ak leneen ak leneen luñ fi def. Ñun noonu tey la ñu amee majorité sénégalais en toute responsabilité ñu jox ñu ko pour nañu pas nërmeel leen réew mi, pas tasaare leen réew mi pour lu neex les autres, pas nekk leen fi di wax naan ñun ñoo waxoon lii, dañ koy def à la virgule même bu dëkk bi di yàqu. Déedéet, doxal leen, teg leen justice, mais redresser leen réew mi.
Ci yoon yooyu la ñu nekk. Lii ñuy def tey, lii ñu war a def tey, muy cette loi là interprétative nga xamante ne dina préciser la portée de la loi, dina wax loi bi portée exactement lan la. Bu jógee ci loolu, dina permettre, comme li ma la wax la, ñu mën a def rétroactif, dellu ginnaaw ci loi bi, ndax loolu loi mayewu ko. Lii rek la ñu mën a def, interprétatif bi la ñu mën a def pour mën a def loolu. Bu ko defee ñu mun ci dellu, mën koo nag leeral, génnee ci li nga xam ne ñoom moom lañ ci boole. Nañ ci génnee loolu. Li ci des nag, ñoom bu fekkente ne jàpp nañ ni ñoom leneen lépp amuñu ci wàll, ah, saaga yeeg tooñ beeg amuñu ci wàll, loolu seen mbiru bopp la. Mais en tout cas jàpp naa ne ñun Sénégalais fi ñuy xaare du jàppaat suñu njaboot gi yëpp dugalaat leen kaso. Déedéet, Sénégalais fi ñuy xaaree mooy lii di crime de sang, lii di torture, lii di yàqu-yàqu, nañu ko leeral. Yàqu-yàqu yooyu nag, gis naa ñoo xamante ne ñoom boo ne yàqu-yàqu rek ñu ne bis ba ca Yaraax, bis ba ca Yaraax, mais dinañ ko boole ci àtte bi.
Bis ba ca Yaraax.
Ah, bien sûr.
Waaw, parce que dañu waxoon ne attentat terroriste.
ñoom Ñoom loolu rek la ñuy wax. Ñoom boo leen waxee rek ñu ne la waaw, mais nañ ko leeral, mais bis ba ca Yaraax nañ ciy wax, parce que pour ñoom jàpp nañ ni bis ba ca Yaraax xëy na ñun la laalee. Dama ni fii suñu force de l'ordre yi, képp kuñ fi jàpp wala bépp problème bu am ci tali bi, am na ay PV, am na ay dossier. Bis ba ca Yaraax, bu fekkente ne dossier bu am dossier la, ma nga ca commissariat ba la ca gendarmerie ba, dinañ ko teg ci table bi, atte ko. Ña taal bis ba nag, nañu fexe ba bis buñ ko waxee bu gémmiñ, bu loxo dar gémmiñ.
Ah bon?
Bis buñ ko waxee bu loxo dar gémmiñ.
Bis ba ca Yaraax.
Waaw, bis ba ca Yaraax ak bis ba ca Ndar laa wa yemale. Nañu fexe daal ñoom.
Yaraax fa laa dëkk.
Waaw, ah, parce que ñoom bis ba ca Yaraax rek la ñu yor fi ñu toll nii. Loo wax ñu ne la bis ba ca Yaraax. Dëgg la, bakkan yëpp a yem. Ñaari xale ñoo ci gaañu. Dañ ko war a leeral. Donc nag foog naa police dem na, gendarmerie dem na, dossier am na. Dinañ ko teg ci table bi, atte ko. Mais dinañ atte itam xale bi ñu dóor bal fële ca Ziguinchor, xale bi ñu dóor bal fële ca Bignona, xale bii nga xamante ne fii ci Parcelle. Keroog ba muy daanu, foog naa ni bokk naa ci ñi njëkk kër yaayam. Man maa woo sax presse bi ñëw, mais damaa génn ndax xol bu naqari. Xale bi nga xam ne dafa àndoon ak ay xaritam dem manifester ji, ñu dóor ko bal mu daanu.
Maa ngi fa woon.
Waaw, loolu yëpp dinañ ko leeral, mais même xale bi ñu policier bi ñu dóor brique. Waaw, moom it dana ñëw wax ñu fu ko brique bi toll.
Am na solo.
Ñu atte ñi ko dóor brique tamit, bu ñu leen mënee identifier ci caméra yi, ñoom it tamit ñu wax leen lu tax ngeen dóor ko brique.
Vérité d'abord.
Vérité.
Après réconciliation.
Après réconciliation. Ñu def réparation, parce que tamit quand on a boo defee préjudice ci nit, da nga koy réparer. Ñu def réparation, nit ñi mën a aussi jotaat seen bopp, retrouver seen dignité. Ñu xam ne ils se sont pas battus pour rien. Force de l'ordre yi ñi ci def, ñu seppi leen ci bi seen biir, ñu xam ne ñii bokkuñu ci, parce que force de l'ordre warul boom. Ñi nga xamante ne defuñu, ñoom ñëpp ñu nekk à l'aise, xam ne ñoom c'est des bons pères de famille, ay mag lañu, ay doom lañu, ay jëkkër lañu, defuñu dara, seen liggéey dong leen doon def. Loolu foog naa amul luñ ci mën a dellu ginnaaw. Maintenant, je considère que débat bi mënoon na sax bañ a gudd bu fekkonte ne rek, comme li ma la wax, jom ak kersa lal na ko, parce que jom ak kersa mooy yow jël nga sa majorité def ci lu la neex, ba li Cuun wax léegi léegi, violé ci constitution, reporter élection, taxaw devant le Sénégal ak le monde entier ne yéen a tey, parce que yéen a am majorité. Tey nga ñëw, tu perds la majorité, tu es minorisé, nga taxaw naan man lii laa proposé, mais tu n'as plus droit à la proposition.
Mais il se considère comme un député du peuple.
Kan la ci?
Thierno Alassane.
Ah non, je parle pas de Thierno Alassane. Thierno Alassane, c'est un cas à part. Thierno Alassane, c'est de bonne guerre, mais politique.
Ah ok.
Waaw, parce que foog naa ni il a aussi le droit d'exister politiquement. Jàpp na ni tey jamono ji Thierno Alassane nag dinaa xamal dara. Tout son parcours, c'est des propositions. Ñun la topp de.
Ah, Thierno yéen lay topp.
Député à Pastef fi rek la topp, ñun la topp de. Lu ñu waxtaanee lu ne mu bind ko projet de loi.
Déet waay.
Xam nga man fi ne nii maa ngi waaj a bind projet de loi, wax naa ko, waxaat ko, naan damay def projet de loi pour criminaliser le détournement de deniers publics. Man ci wax laa toolu, damay dem ci plateau yi di ko wax, damaa sonn, amaguma jotu bind ko. Waaye moom fu ne nii ba moytu sax commencé naa rédiger kii bi, brouillon bi.
Kon bu subaa bu ñu ko gisee mu génne.
Bu toogee dégg suñu député toog dégg keroog premier ministre daal di ne oui, la loi d'amnistie, on n'en veut pas, prenez la, mu commencé dem bind bind.